أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Bokki julli, ginnaaw nuyoob lislaam tamit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen xarit, seen soppe Gora Diop moo jël siwaat ak yéen ci jotaay bii di Juhudu Tullaab li nashri dawaawinil aqtaab. Ñu baaxoo ci ànd ak yéen seen téere bu am solo bii di Zajrul Qulub, waaye mu mel ne àndoon nañ ci ak yéen ba xaw caa am lu bari. Gisoon na ni bee paas ñi ngi yemoon fi Seydi Hadj Malick Sy di wax naan: a yanfau man laa yanfau lgayra nafsahu wa man laa yaqi durran fa kayfa yusibu. Foofu lañ tegoon suñu baaraam. Tey nañu war a fas yéene continuer foofa ba lu ñu suñu waxtu may ñu taxawani foofa ba beneen yoon. Waaye moom Seydi Hadj Malick Sy mu teg ci ne: wal ashyaau turran qabdatu llahi rabbina yusarrifuha fi ma yashaau qaribu. Mu ne wal ashyaau, mboolem mbir yi, wal ashyaau turran, mboolem mbir yépp, qabdatullahi rabbina, mi ngi nekk ci ngëbub suñu boroom Yàlla. Maanaam mboolem mbir yi ngay gis ci kaw suuf yépp ak asamaan sax bu la neexee, nee na Yàlla moo ko téye ci ab loxoom, moo ko ngëb. Yusarrifuha, moo koy wëlbati, fii ma yashaau, ca nam ko soobe ak ca fam ko soobe. Qaribu, Yàlla bi nga xamante ne moom mooy superviser lépp, moom mooy fuglu lépp, mooy bàyyi xel lépp. Nee na mboolem mbir yi ci kaw suuf ak kaw asamaan yépp, Yàlla moo ko téye ci loxoom, moo koy tourné nam ko neexee. Waaw, moo tax bu teyee nga gis mu naaj, bu ci kanamee nga gis kër ga ñëw, wala nga gis mu lëndëm, bu ci kanamee leer ga ñëw, wala tey mu doon nawet, ba léegi noor ñëw, wala nit feebar tey ba léegi mu wér, wala nit ñàkk tey ba léegi mu am. Loolu lépp ay mbir la yoo xam ne suñu borom moo ko ngëb ci loxoom, di ko tourné nu mu ko neexee. Waaw, nit dina bon sax ba mu yàgg mu baax, nit dina baax sax ba mu yàgg mu bon. Mu fàttali ma xadis ba Yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne: inna al abda la yaclamu bi amali ahli nnaar xatta ma yakunu baynaha wa baynahu illa ziraa fa yasbiqu alayhi alkitab fa yacmal bi amali ahli aljanna fa yadxulaha, wa inna al abda la yacmal bi amali ahli nnaar xatta ma yakuna baynahu wa baynaha illa ziraa fa yasbiqu alayhi alkitab fa yacmal bi amali ahli aljanna fa yadxulaha. Yonent bi waxoon na ci benn xadis ne jaam bi sax dana nekk ci lu bon, di ko def, di ca xëy, di ca gont, ba nga xamante si ne ku na toon digganteem ak safara benn ziraa rek ci la toll, waaye fekk suñu borom subhaanahu wa taala dogaloon na ne kii kat nitu àjjana la, mu daal def benn jëf bu baax, Yàlla sukkandiku ca loola dugal ko àjjana. Waaye tamit noonu la ab jaam di defee lu bon, lu baax, dëkk ca, dëkk ca, dëkk ca, ba nga xam ne digganteem ak àjjana ku ko nattoon ci benn loxo rek lay toll, waaye fekk Yàlla namoon na ci moom ne kii nitu safara la, mu def benn jëf bu bon, Yàlla sukkandiku ca loola dugal ko safara. Kon daal mbir yëpp mi ngi ci loxo sunu borom subhaanahu wa taala, moom moo koy walbatee nu mu ko soobee ak fu mu ko soobee. Moo tax bokkoon na ci li Yonent bi daan ñaan naan: allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala diinik. Te loolu jullit bu nekk war na ko di ñaan. Waaw, jullit bu nekk war na di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom mooy tourné mbir yi ca nam ko soobee ak fa mu ko soobee. Saa bu jullee ba pare war na koo ñaan ne ko: yow mi nga xam ne yaay tourné xolu doomu aadama yi ca nam la soobee ak fa mu la soobee, Yàlla na nga dëgëral sama xol, Yàlla na nga ko saxal ci sa diine ji, ma dund ci lislaam, waaye tamit ma dee ci lislaam. Ndax bari na ko nekk ca lislaam ba ñëpp am ci moom njort bu rafet, waaye avant muy dee mu def loo xam ne dugal na ko safara. Waaye tamit bari na koo xam nekk na ci lu bon ba ñëpp ñàkk ca moom yaakaar, waaye avant muy dee dafa ne benn jëf bu baax bu ko dugal àjjana. Kon nag mbiri dafa umpe nit ku nekk nag war nga saa boo jullee nga ñaan Yàlla moom mi nga xam ne mooy turam mbir yëpp nu mu ko soobee, Mu saxal la ci diineem ji bu booy dee nga deewaale ak moom. Waaye Alxaaj Maay Si ta teg ne: ala sumatun mithlu riyaai wa xiibatun ka akli luxuumil mayitiina nasiibu. Mu ne ala, boo yëgul ma yëgal la, sumatun, loolu ñu naan ndéggtal, te mooy yaa ngi def benn jëf wala yaa ngi wax dara pour nit ñi dégg la rek moo tax, waaye du Yàlla na moo ci jëm Yàlla ja, waaye dañ caa na mu nit ñi lay dégg ne kii boroom xam-xam la. Nee na loola kat mislu riyaa yi moo ngistal ñooyam àtt de. Te ngistal nag moom ci anwaaxu shirk la bokk, ci anwaaxu shirk la bokk. Waaw, bokk na ci xeetu bokkaale yi nga xam ne bu naqaree mucc la, moom riya, ngistal. Yoon loolu Yàlla daf ko tere. Kon ngistal ci xeetu bokkaale la bokk, te mooy yaa ngi def jëf boo xam ne wala yaa ngi wax wax joo xam ne na moo ci jëm Yàlla ja, waaye nam nga ci ña lay dégg ne kii boroom xam-xam la, wala kii boroom baat bu neex la, wala kii kat mën na li muy def. Waaye wa xiibatun, nee na tamit jëw, jëwit lu bon la, nanga ko moytu, ndaxte jëw kat ka akali luxuumil mayyitiina, dafa mel ne nga tiim yàppi meddi doomu aadama ya, nga tiim nit ku dee di ko lekk. Nee na loolu mooy jëw. Waaye tamit nasiibu, xam nga bu fekkonte ne tiim miitu jàmbur mu dee di ko lekk sax ñaaw na, waaye mu teg ci nasibun, koo xam ne yéen a bokk askan, koo xam ne yéen a bokk askan, sa mbokk la ci wàllum deret, mu génn àdduna, au moins looy def lu dul lan tiim ko di lekk. Nee na loolu nam ñaawe noonu la jëw ñaawe, te loolu Yàlla moo koy leen njëkk a melal melakaan booba, ndax moo ne: ayuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi maytan fa karihtumuuhu. Ndax kenn ci yéen bëgg na mbokkam dee, ñëpp di xalaat suuli, moom mu tiim ko di lekk. Képp ku bañ loola nag na xam ne kon war naa bañ jëw, ndax jëw àtte booba la am ci lislaam. Moo tax mu nekk akli luxuumil mayyitiina, jëw kat dafa mel ne ku tiim di lekk yàpp yu meddi yoo xam ne nasibun, sa mbokk lañ ci wàllu askan. Yàlla na ci Yàlla musal. Mu teg ci ne: wa man laa yujaanib xibata nnaasi dahrahu sa yalxaquhu yowma aljazaai naxiibu. Maam Maodo nee na: wa man laa yujaanib, képp koo xam ne du peeg wala képp koo xam ne du moytandiku, dahrahu, diiru jamonoom bépp, lan la waroon moytandiku? Xibata naasi, xanaa di jëw nit ña. Nee na képp koo xam ne du moytandiku jëw nit ña, kooku kat sa yalxaquhu, na xam ne xalsal na koo dab, naxiibun, ay onku jooy yu metti, yowmal jazaa'i, bisu fay ba, yowmal qiyaama. Nee na képp koo xam ne moytandiku di jëw nit ña, kenn mënta mucc ci aw làmminam, kooka na xam ne la yowmal qiyaama bu ñëpp dekkee dana am lan? Ay onk. Onk nag mooy metti yoo xam ne yaa ngi koy yëg sa biir te mënoo ca dara. Képp koo xam ne kon yaa ngi jëw nit ña, nee na préparé bis booba, di nga am lan? Musiba mu la doy sëkk, waaye tamit di nga am tiis wu la doy sëkk ba nga mujj di onk, te fekk onk foofa du la fa jëriñ dara. Loolu mooy jëw. Mu teg ci ne: wala taxsabanna Allaha rabbiya gaafilan wa ma laafidun illa ladayhi raqibu. Maam Maodo daal ci teg ne: wala taxsabanna Allaha, yow sama mbokk, yow sama mbokkum jullit, wala taxsabanna Allaha, bul yaakaar Yàlla kat, bul yaakaar ne Yàlla, rabbiya, moom mi sama borom kat, xaafilan, aji sàggan la. Bul yaakaar ne Yàlla dafa sàggan, yëgul li xew. Bul yaakaar ne tooñkat yi niñ fi nekk ak moykat Yàlla yi kon di dund rek wala di am alal rek di mooy Yàlla rek, bul yaakaar ne Yàlla da ci xamul dara de. Yàlla ca gën a xam dara, waaye daf leen a yàkkamtiwut, ndax xam ne àdduna bi duma ab noonu mu xaju fa, waaye daf leen bëgg a xaar ca bis ba nga xamante si ne bis la bu raglu, waaye bis la boo xam ne tamit kenn amu fa kàddu ku dul moom. Ndaxte wala taxsabanna Allaha gafilan amma yamalu zalimun innama yuaxiruhu li yawmin tasxasu fihi al absar, comme ni ko waxee ci Alquran. Nee na kon sama mbokk, bul yaakaar ne Yàlla dafa sàggan, dafa yëgut li tooñkat yi di def. Yàlla ko gën a yëg, waaye dafa am bis bu mu leen di xaare, moo tax mu bàyyi noonu rek.
Waaye tamit wa ma laafidun, amul kenn kuy wax benn kàddu ak lu mu suufe suufe ak lu mu néew néew, illaa lul kat ladayhi nekk na ca moom ma koy wax raqibun kuy fuglu, te mooy malaaka yi nga xam ne Yàlla moo leen teg sa mbagg yi pour lépp loo wax ñu daal di koy bind, mooy kiraaman kaatibin yaalamuuna ma tafaaluun. Ay malaaka la yoo xam ne yu mat liñ doon la, waaye tamit yu fonk ndigal lañ. Amuñu benn kàddu bu doomu aadama di wax ak lu mu xeebu xeebu ak lu mu rëy rëy lu dul bind nañ ko. Bëri na lu nit def ay at tax ay at yàgg tax mu fàtte ko, wala jamono yàgg tax mu fàtte ko, fàtte na sax mu waxoon na ko wala defoon na ko, fekk malaaka yi ñoom fàtte wuñ ko. Ba mu ko defee rek lañ ko bindoon ca saase. Bis di xaar bis ñëw nag ñu wan ko sa kaye bi ne ko, ñu wan ko téeréem ne ko iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka xasiba. Waaw, bëri na lu def jamono yàgg tax mu fàtte ko, fekk malaaka yi ñoom bind nañ ko bu yàgg. Te mooy la boroom xam-xam ma doon wax. Ñu bëri nee na Ali moo wax loola sax, am na ñu ne du Ali, Salih la ibn Abdul Quddus. Waaye li ci mën di xew rek wax ja moo ci gën a am solo, te mooy def ne lam yansahu lmalakaani xiina nasiitahu bal athbataahu wa anta laahin talabu. Waaw, nee na bëri na jëf jooy jëf nga fàtte ko ndax yàgg, waaye fekk malaaka yi ñoom ba nga ko defee lañ ko bind seen kaye di xaar nag bis ñëw ñu wan la ko. Kon Yàlla na buñ ñuy wan fekk ñun jëf nañ jëf joo xam ne bu ñu ko wanee duñ rus. Waaye maam Maodo daal cee teg ne atusbixu kulla al yawmi gayraka maanixan xuyuuraka hal yarda bi daaka aribu. Nee na atusbixu, ndax dangay xëy, kullal yawmi bis bu nekk, maanixan di aji maye, gayraka ku dul yow. Loo koy may? Xanaa xuyuuraka say tiyaaba, say jëf yu baax. Ndax dangay xëy liggéey ba sonn, jël li nga amoon ci lépp lu baax may ko sa moroom. Xam nga loolu du yëfu xel, te ku koy def sax, ku ko doon def tey ji bu ñu ko xamee dañ naan kii dafa waye di naka lay liggéeyee ba am alalam, naka lay liggéeyee ba am teraangam, di ko pasar pasare di ko maye. Bu ko nit doon def tey ji ñu gis ko, loolu la ñuy wax, dañ naan kii dafa yembare, dafa waye di. Waaye nag am na ñoo xam ne ñu ngi koy def chaque jour te bàyyiwuñ ca xel, te mooy ñi nga xam ne nit ñi mun ñoo mucc seen làmmiñ ya, fu ñu toog ña nga fa toogee deru nit ña. Ñooñu kat nañ xam ne ñoom lépp lu ñu amoon seen compte ci ay yiw ñoo ngi koy maye, te mooy ña nga xam ne ñoom la ñuy toogee ca garam place yi, ña nga xam ne ñoom la ñuy jëw, nañ jàpp ne ñooñu kat ñu ngi leen di may seen yiw. Waaw, ndaxte lépp loo wax seen der ëllëg yawmal qiyaama ci say yiw lay jël di ko jox. Kon def mel ne kon yaa ngi woon ci àdduna di liggéey, waaye lépp loo xëy liggéey ba jant soo danga koy maye, toog ak loxoy neen. Moo tax alxaaj maa si teg ci ne hal yardo, ndax war naa nangu bi zaaka lii nii aribun kenn, ndax am na kenn ku ànd ak xelam ku war a nangu lii, liggéey ba sonn maye ko toog, loolu ko am xel war koo nangu. Te nag képp koo xam ne yaa ngi jëw nit ñi, jàppal ne loolu ngay def. Waaw, jàppal ne lépp la nga amoon ci ay lépp la nga amoon ci aw yiw, jàppal ne yaa ngi ko liggéey ba sonn ca ba am ko, waaye tamit di ko maye. Ndax képp koo mas a jëw ba ëllëg yawmal xiyaama amul xaalis boo koy fayee, amul or joo koy fayee, sa yiw lay jël di ko jox di ko fayee. Bu sa yiw jeexee sax te bàkkaar yaa ngi yoreel nit ñi jeexul, ñu jël ci bàkkaar nit ñi di la ko sëf. Waaw, yéen moo waxoon loolu ci xadis: man kaana indahu mazlamatun li axihi min irdihi aw min shay'in falyataxallalhu minhu al-yawm qabla an laa yakuna dinaaru wala dirham. Loolu yéen moo ko waxoon. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi jëw nit ñi, yaa ngi leen toogee ci gaaram place, jàppal ne yaa ngi jël saw yiw di leen ko séddale. Moo tax imaam Shafii bokkoon na ci lam doon wax naan: law kuntu muxtaaban ahadan laxtabtu abi wa ummi li annahum awla bi xasanati. Imaam Shafii nee na man de du ma jëw, waaye nag su ma doon jëw kenn kon sama papa ak sama yaay laay jëw, sama baay ak sama yaay laay jëw, ndax sama tiyaaba ji ma liggéey ba sonn ca ba am ko, ñoom ñoo ci war a gën a yell keneen. Kon nag li ma nar a jëwee keneen ñu ko jël sama tiyaaba di leen ko jox ñoom, ma jëw sama yaay ak sama baay ñu jox leen sama tiyaaba ndax ñoo ci gën a yey. Su ma doon jëw kenn ñoom ñaar laay jëw, waaye nag du jëw kenn. Law kuntu muxtaaban la wax. Kon loolu mooy jëw, lu bon la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Maam Moodu teg ci ne ashaddu wa adna min thalathina zunyatan lada albaadi fi lislaami saa thaluubu.
Mu ne moom jëw ashaddu moo gën a bon, wa adnaa te moo yées, min thalathina zunyatan ci 30 njaalo. 30 njaalo yu nit def, li muy garaaw garaaw, benn njaalo rek garaaw na, waaye nag 30 njaalo yu nit def la bàkkaar ba di rëy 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 moo gën a sedd ka jëw benn jëw. Kon jëw lu garaaw la. Njaalo 30 njaalo moo gën a sedd jëw benn jëw. Waaye la dal baadi ñenn sax ci borom xam-xam yi dañ caa yokku ne fil islaami ca lislaam. Xam nga ki nekkul ci diina ji njaalo def na lu bon, waaye nag ki nekk ci lislaam bi di mbubboo turu jullit ba pare di njaalo, kooku moo ëpp bàkkaar. Waaw, ñaari nit bu njaaloo, ki nekk jullit, ki nekkul jullit, ka nekk jullit moo ëpp bàkkaar, ndax fa mu nekk la. Waaw, borom xam-xam yi am na ñu ne 30 njaalo yu nit def te fekk ba mu koy def ci lislaam la ko defee, nee na loola li muy bon bon moo gën a garaaw, moo gën a oyof benn jëw bu nit def. Kon jëw lu bon la, ndax bu Yàlla demee ba koy nuroo lekk médd, kon xam nga ne kon oyoful. Mu ne nag saa a bon na saluubu képp koo xam dafa lan jël làmminam rek di ko teg ci kaw deru gor ñi, kooku mooy saluubu. Koo xam dafa boyal làmminam rek ci kaw deru gor ñi, kenn mënta mucc ci aw làmminam. Te yéen te waxoon ne al muslim man salima al muslim min lisaanihi wa yadihi, ki nekk jullit dëgg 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 du kuy julli rek de, du kuy woor rek de, du kuy naafile rek de, du kuy joxe azaka rek de, du kuy dem Màkka rek de, waaye ki nekk jullit dëgg dëgg, yéen bi nee na mooy ki nga xam ne jullit ñépp mucc nañ ci ay ay bi, ci ay loxoom ak ay giminam. Fexe na ba loxoom yi kat du ci lor kenn, waaye tamit làmminam bi kat fexe na ba du ci tudd sikki kenn, waaye tamit du ci tudd deru kenn. Yéen tamit nee na kooku mooy jullit dëgg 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 dëgg. Kon képp koo xam ne jullit nga te sa làmmiñ bi nit ñi mucc ñu ca, sa loxo yi nit ñi mucc ñu ca, kon jàppal ne kon yow sa jullit dafa des. Te yéen bi am na benn xadis bu mu waxoon sax doon ci lan conseil Abazar, doon ci conseil Abazar. Abazar moo ko nettali ne yéen bi nee na ko benn bis: yaa Abazar, iyaaka wal xiiba, fa inna al xiibata ashaddu min azina. Qultu: wa lima zaaka ya rasulallah, ya rasulallah? Qaala: li anna arrajula allazi yazni, li anna arrajula yazni fa yatuubu ila Allah, fa yatuubu allahu alayhi, wal xiibatu la tuxfaru xatta yaxfiraha saaxibuha. Abazar nee na yéen bi daf ko woo benn bis ba mu ñëw, mu ne ko: yaa Abazar, maa ngi lay moytandikuloo jëw, na nga ko moytandikuloo man, ndaxte jëwkat moo gën a garaaw njaalo. Abazar daal di jaaxle ne ko: ah yéen bi, loolu lu mën a nekkee? La moo tax jëw gën a garaaw njaalo? Mu ne ko: yaa Abazar, nit ki njaalo mën naa mu dem ca mu xelam dellu si, mu tuub, Yàlla jéggal ko. Waaye nag jëw moom ki ko xas def kenn mënu koo jéggal, Yàlla du ko jéggal mukk lu dul këm jëwoon daf ko jéggal. Kon bàkkaar bi nga def sa digganteeg sa moroom moo gën a garaaw fuuf bàkkaar bi nga def sa digganteeg Yàlla, ndax Yàlla moom bis boo ko tooñee jéggalu ko, mën na laa jéggal. Waaye nag li nga tooñ sa moroom jullit moom, bala la ko Yàlla jéggal, sa moroom moo dala kaa jéggal ba pare. Kon boobu bàkkaar moo gën a garaaw. Loolu la yéen wax Abazar. Kon loolu mooy jëw. Maamoor daa cay teg ne: xatuutun jinaan Allahi laa yadxulannaha wala qaatiu l arxaami zaaka tabibu. Yéen Alxaaji Maalik Si nee na xatuutun ab rambaaj, ab rambaaj moom jinaan Allahi àjjana Yàlla ya la muy bëri, la muy yaatu lépp, la muy neex lépp, laa yadxulannaha du fa dugg mukk. Alxaaji Maalik Si nee na kuy rambaaj nit ñi, ku leen jaxase rek, moom daal saa bu xëyee benn yitte rek lay am, mooy ñaar ñu àndoon, ñaar ñu xaritoo woon, ñaar ñu bëggante woon, mu fexe ba jaxase leen, ba yàq seen diggante, ba kenn bëggatul gis sa morom. Kooko loolu kese mooy ay bëgg-bëggam, kooko loolu kese mooy ay mbiram. Alxaaji Maalik Si nee na kooko àjjana Yàlla ja la muy bëri lépp amu fa place, du fa dugg. Moo tax mu ne xatuutun ab rambaaj jinaan Allahi la àjjana Yàlla ya di bëri lépp, la mu yaatu lépp, laa yadxulannaha du fa dugg mukk. Te loolu yéen wax na ko ci benn xadis ne laa yadxulul jannata nammaamun, képp kuy rambaaje nit ñi, képp ku leen jaxase, kooko du dugg àjjana. Waaye tamit am na keneen Mu ne wala qatiul arxaami, képp koo xam ne tamit da ngay dog ak mbokk, Alxaaji Maalik Si nee na doo dugg àjjana. Waaye tamit zaaka, kii di dog ay mbokk kat, tabibun, ku perte la ëllëg yawmal qiyaama. Ndaxte mbokk moom ba ko Yàlla sàkkee dafa jooy. Yàlla ne ko looy jooy? Mu ne ko yaa mooy yóbbu ci nit ñoo xam ne xam naa ne ñoom sama àq dëgg-dëgg duñ ma ko jox, duñ ma matalal samay àq, danañ ma sànk. Yàlla ne ko xanaa doyu la, man maa la garanteel ne la képp ku la jokk dinaa ko jokk, waaye képp ku la dog man Yàlla dinaa ko dog. Kon képp kuy dog mbokk, Alxaaji Maalik Si nee na yow bokkoo ci ñi nga xam ne dangaa war a dugg àjjana. Kon nañuy jokk mbokk gi luñ man. Alxaaji Maalik Si daa tey teg ne wa kadib qatuutan wanhahu wabgadannahu wala taxsaban suu'an axaaka taxuubu. Mu ne wa kadib, na nga fenloo, na nga weddi xatuutan, ab rambaaj ki ñëw ci yow di la rambaaj, bëgg laa jaxaseeg say moroom, bëgg laa jaxaseeg say mbokk, bëgg laa jaxaseeg say xarit, na nga ko fenloo de. Lu mu la mën a wax ci ñoom bu ko gëm. Waaye wanhahu, na nga ko tere jëfam ju bon jooja muy def, na nga ko xamal ne ko lii ngay def baaxul. Wabghadannahu, na nga ko bañ li feeg ma nga ca jëfam jooja, li feeg nanguwul tourné bàyyi la may def, bàyyi la muy def, na nga ko bañ, na nga ko bañ, ndax loola moom waroo ko caa bëgg. Bu njëkk ba mooy bu ñëwee ci yow di la wax, na nga ko weddi, bu ko nangoo déglu, bu ko nangoo gëm. Bu ñaareel bu mooy na nga ko tere la muy def, xamal ko ne baaxul. Waaye bu ñetteel ba tamit bu ko nanguut a bàyyi, na nga ko bañ, te xam ne du nit ku baax. Waaye mu teg ci ne wala taxsaban, bul masa njortoo axooka, sa mbokk, sa mbokkum jullit, soo an lu bon. Bul masa jël xalaat yu ñaaw di ko teg sa mbokkum jullit, di ñaaw njortu ca moom. Boo defee loola kat taxuubu, di nga nekk koo xam ne def katu bàkkaar lay doon, te yéene wu ma la loola. Kon nag bul masa ñaaw njortu wala nga jël ay xalaat yu bon wala ay jikko yu suufe di ko teg ci sa kaw mbokk wala di ko ca séentu. Mu teg ca ne wala taku jassaasan wala tarda fi'lahu lidaaka mata jaa alxatuutu wujubu. Alxaaji Maalik Si nee na wala taku, bul masa nekk jassaasan, koo xam ne day reju. Reju mooy lan? Di luññutu wala di yëddu secret jàmbur pour bëgg koo xam ba mën koo tooge ji, wala nga bëgg koo mën a xamal dara. Nee na loola bu ko def, bu ko def, du yëfi jullit, ndax Yàlla sax tere na ko, mu ne wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Yàlla moo njëkk a tere loola. Kon Alxaaji Maalik Si neen loolu du jikko bu baax, bu ko def. Waaye tamit wala tarda, bul masa gërëm, bul masa nangu fi'lahu, jëfam jooja, jëfu lan? Rambaajkat ba ñëw ci yow, bul masa kontaan ci jëfam yooyu ba di ko ci roy. Waaw, te saa bu agsee na nga ko fenloo. Moo tax mu ne li zaaka, lii kat fenloo gi nga koy fenloo, wujubun, lu war la. Kañ? Mata jaa alxatuutu, saa bu rambaajkat bi ñëwee ci yow bëgg yàq sa diggante ak say mbokk, weddi gi nga koy weddi ak tere gi nga koy tere. Ah, nee na loola kat lu war la. Waaw, saa bu ab rambaajkat ñëwee ci yow bëgg laa jaxase ak say mbokk, naan démb de maag diw ñoo toogoon, waaye lam la wax ci yow dara rafetu ca. Waaw, moom daal yow la fa amee woon. Moom bu toogee ci yow kat dafa lay wan laa bëgg, waaye ndekete boo fa nekkul lu ñaaw lu mu xam ci yow dana ko teg sa der bi. Képp ku lay waxal lu mel noonu, jàppal ne kooko bëggu la. Bu soñoon tey jii ak kam lay jaxaseel ngeen tojante ay bopp. Waaw, te kat boo ko déglu moom tam lam lay waxal foofa, loolu la lay waxal ca, loolu lay waxal keneen ci yow. La muy yàq deru nit ña ci yow, bu demee ca ñooñu tamit noonu la fay yàqee sa der. Kooku kon ab rambaaj la, atte mooy du dugg ci àjjana. Alxaaj maa si daa cay teg ne wa iyaaka daxkan thumma lahwan ducaabatan wa yanifu min hada alxisaali xasibu. Mu ne wa iyaaka, maa ngi lay moytandikuloo yow sama mbokkum jullit. Nga ne ko lan la? Mu ne daxkan, bëri looy reetaan, di xàqataay rek, muñ mënta ñàkk, waaye nag na yem, waaye di xàqataay rek. Nee na loolu maa ngi koy moytandikuloo. Summa lahwan, maa ngi lay moytandikuloo tamit ay fo, bëri fo, duabatan, moom tam xeetu fo la, mooy ay mbuusër rek loo xam ne amul bopp amul genn, bëri kaf. Nee.
Maa ngi lay moytandikuloo yooya. Waaye tamit wa yanifu, dina bañ, xasibun, képp koo xam ne day audité boppam, képp kuy càmbar boppam, képp kuy càmbar ay jëfam, dina bañ lan? Min haazal xisooli, ci jikko yi moo la limal, te mooy bëri looy xàqataay, bëri looy fo, bëri looy dugg ci ay mbóosóor. Nee na daal lii képp koo xam ne boroom xel la di xisaab boppam dana bañ jikko yi, ndax du jikko yu baax. Te yént bi wax na ci benn xadis ne: iyaakum wa kasratu daxik, fa inna kasrata daxik tumiitul qalb. Yént bi wax na ci benn xadis ne maa ngi leen moytandikuloo bëri lu ngeen di reetaan, ndaxte kat bëri looy reetaan day rey sa xol bi, dana dem ba Yàlla dootu la safati, ku lay waar sax yow moom dootu la intéressé. Waaw, bëri looy xàqataay di xàqataay rek, loolu day rey xol. Yént bi moo ko wax. Te Yàlla wax na ci xadis, Yàlla wax na ci Alquran ne fal yadxaku qalilan waaye wal yabku kathiran. Dee leen bëri lu ngeen di jooy, waaye tamit te néew lu ngeen di reetaan, ndaxte doomu aadama bi dafa nekk ci àdduna boo xam ne examen la, daraam leeragul, ajanaam leeragu ko, safaraam leeragu ko, xamagul fan la jëm. Kon nag war naa yittewoo leneen lu nekk fi di xàqataay, mel ne dañ ne ko àjjana nga jëm suba. Comme que nag da nga nekk ci examen, xamagoo ndax di nga najaa xam déet, ña la jëf yi gën a yitteel di xàqataay ak di fo. Te yéen wax na ci beneen xadis ne law alimtum ma alamu la daxiktum qalilan wala bakaytum kasira. Yéen bi toog naa saxaaba yi ba mu yàgg, mu ne asamaan si de mi ngi onku, te yell na ci moom mu onku, ndaxte asamaan si amul fenn fu nit teg, amul fenn fu nit mën a teg ñeenti baaraam mu xaj fa, lu dul malaaka ma nga fa taxaw sujjóot, wala ma nga fa sujjóotal Yàlla, wala ma nga fa taxaw rukkoo, wala ma nga fa di jaamu Yàlla. Fépp fu nit mën a teg baaraamam, ñeenti baaraamam mu xaj fa, yéent bi nee na place boobu amul ci asamaan si, mu ngi fees dell ba mujj asamaan si diis bay onku ndax malaaka yu bari. Waaw, yéent bi daf leen waar keroog waar wu tar, ne la nag su ngeen xam man li ma xam, kon de di ngeen jooy lu bëree bëree bëri ndax tiit, waaye tamit di ngeen reetaan lu néew a néew a néew. Waaw, te dootu leen sax di bànneexu ci soxna yi ci kaw lali ndax tiit, ndax àdduna bi moom day jeex rek te kenn xamul fa nga jëm ëllëg. Mu teg ci ne wala tanzilu ruxma bi majlisi xiibatin wa dikri duna daxkan naxaaka nukubu. Alxaaj Maalik Si nee na wala tanzilu ruxma, malaaka yërmande duñu wàcc fan bi majlisi xaybatin, ci place boo xam ne dañ fay jëwee, place boo xam ne ay nit ñoo fa dajaloo di jëw. Nee na foofa kat malaakam yërmande du fa wàcc mukk. Waaye wa zikri duna, place boo xam ne dañ fa dajaloo di wax rek mbiri àdduna, waaw, ca magsee, ca làmbu ja, ca lépp daal loo xam ne mbiri àdduna rek la, booba place malaaka yërmande du fa wàcc. Waaye daxkan, place boo xam ne tamit dañ faa dajaloo rek di xàqataay, nee na booba place bi malaakam yërmande du fa wàcc. Kon nag naxaaka, Yàlla na la jomb, Yàlla na la sori, yow sama mbokkum jullit, nukubun, ay lan tolof tolof wala ay musiba. Yàlla na la Yàlla soril ay musiba ba doo mën a bokk ca yi. Mu ne wa fi'laka la taajab wala tatakabbaran fa innaka fi shakkin hudita
taxawani foofu ba in uridu illa al-islaha ma stataatu.
Alxaaj Maalik Si nee na Wa fi'laka
illa billah. Alhamdu awwalu da'wana wa axiruha walhamdulillahi
dangay njëkkee wala taajab, naan wala taajab, bul masalan yéem.